Si gunge sa doomu nday Balla Gaye 2.
Fii doo dégg de, fii doo dégg de, ñëwal.
Sànq nga bàkku ak Balla Gaye numéro 2. Guy gee ngi noonu bu école de lutte Mor Fadam, nga ñëw ànd ak sa doomu nday Balla Gaye numéro 2 gunge ko.
Waaw, man kenn ku ne xam ne damaa feebaroon. Mais kenn ku ne mun naa ñëw fii, mun naa bañ a ñëw, du feeñ. Mais man bu ma ñëwul day feeñ.
Ndax loolu?
Mbër mi dafa am nu ma demee ak moom, muy sama frère. Mën naa ne démb ci suba ba ngoon ñu ngi communiqué, tey suba ba ngoon ñu ngi waxuñu sax wax open de presse. Ma xam ne kii nekkul ci stress, loolu laa bëgg ci mbër. Mais bu ma leen daayee combat bi doo ma fi gis. Balla Gaye bëri na mbër yoo xam ne ñoo gën a danger Boy Niang. Waxee na nag, ndax Boy Niang ku ko am boo tëddee nelaw ñu ngi lay nax, bu ñu leen tëddee nelaw. Mais bu ko teeloon nelaw Balla Gaye, bu ko Boy Niang teewoon nelaw bala ma gis ci kanam moom benn stress. Man 29 minutes laa bëreeg Boy Niang, 29 minutes laa bëreeg Boy Niang. Soo seetloo arbitre dani ma su ñamee fi yaay ñàkk, am nga deux ma am benn, ma attaqué te boobu dara nekkul ci man. Bëri naag Boy Niang, mën naa cee wax. Kontaan naag Balla Gaye contre Tyson, ma la ko kontaagal ba mu jeex ak muuma, mën naa cee wax. Doole ji bokkul, fit yi bokkul, mystique bi bokkul.
Mais Boy Niang ma nga bëre woon ak mii, est-ce que benn la?
Boy Niang moo bëre woon moo gën a danger bii, te boobu daa bëggoon a yéeg. Boy Niang bii sant na Yàlla, mi ngi lekk lu neex, mi ngi dox ci kilim, mi ngi voyage di ñëw, te yaakaar naa am na jeeg bu muy ngegenaayoo. Non, de déglu rek, sant na Yàlla. Mais bis boo gisee Boy Niang xeex ak Balla Gaye benn seconde wala benn une minute mu dominer ko, kaay joxaat ma micro bi ne ma guy gi yow fenkat nga.
Looy wax ni ñu bari na bu xeexee wàcc Balla Gaye.
Balla Gaye mii ma gis, kii ma gis nii, te maa ko tey sonde naa ko, dóor ko épaule, xool suuf gi, laal loos bi arrière, sama xol sedd.
Kon li nga gis dal na sa xel.
Yàlla bu ko cat topp. Man sama bopp laa gëm. Yonente bi bañ ko ba ko Yàlla yónnee dafa gëm boppam, ñu gëm ko. Man dama gëm sama bopp. Waxuma Balla Gaye ngir tàgg ko, kenn xam ne maa moom safara ak caas la. Star bi man la, fii ñu nekk nii man la. Da koo nangu moo tax ñu mën a ànd, suñu coow lépp loolu la. Bu ko nangu loon Balla Gaye guy gi duñu ànd ci àdduna. Star bi ñëpp nee nañ man la. Léegi li des kenn du ko waxaat.
Looy conseil Balla Gaye le premier?
Tey mës nga koo gis. Mbër yi nga fi gis war mës nga koo gis. Ñun ñëpp mbër yi ñoo ànd. Mbër yi ñoo ànd. Gis nga keroog bi kii di bëre safara, dafa wax bu am solo. Dani booy bi da nga am problème bi guy gi ñëwee sama ginnaaw. Bi may bàkk ba ci yàgg bu Siteu ñëw xëpp ma suuf, damaa sëgg di jooy. Waxoo ma lu tax nga jooy de. Waxoo ma lu tax nga jooy.
Nga jooy?
Ñii samay booy yi démb lañ. Gan man gandalaa bi ma ñëkk sol, kii moo ma jox gandalaa bi ne ma solal. Dama abboon gandalaa bi, kii moo ma ko jox. Takkal ma seen ne ma demal. Kii dafa jooyee combat stade maag booy ñaaw ba stade na ma guy gi sama bakkan tey bu doon dama koy joxe nga am ndam. Loolu bu ma ko xalaatee lu ma buus def ci àdduna dama koy baal. Moussa Mboup kii du jël combat bu ma yëgul. Booy ñëpp ñëpp ñu ngi sama ginnaaw, mais ñi ngi ci ñi ngi dañoo sécurité Balla Gaye. Mais bi mu ñëwee dañu mën a yow sunu papa nga. Balla Gaye di fecc ñun ma yow sunu ñun yow la ñam. Barke alxuraan kar li ma doon yëg fi ma taxaw leneen moo doon am.
Mais guy gi benn question, lan ngay conseil Balla Gaye?
Dama cee central leneen.
Looy conseil Balla Gaye le premier janvier?
Open de presse bi ma ñëw li nga wax nii dafa am fu ma àgg. Kii taawam bu góor man la ko tuddee. Li ma war nii, li ma war du caaxaan de. Doom bu doon dañ ko tuddee ñaar nit, barke Seex Tijaan dama koy tuddee. Ànd nag moom contre nees pëli dama dóor jaasi mu tëdd sama ko ne ma maay dee mais doo dee. Saa waay li ma la wax lu garaaw la. Mun naa wax fi ba suba. Mais tey suñu doomu ne moo xew la Balla Gaye 2.
Noo koy yabee le premier janvier?
Balla Gaye du ma ko yeb, su ma ko nee dama ko yeb. Maa ngi sànni sama xel. Lamine Golo muy toog ci mukaay entraîneur Balla Gaye ko ëpp xam-xam. État de forme damaa kontaan, maa ko tey dóor ko épaule. Laal los bi, laal dos bi, kii pooj bi. Mu daw diiru ma bëgg maa mbëkk, ma ne ko soo mbëkkee damay toog avancé avancé dama. Sama waa ji man sama xol bi dara ki ñaan nekku ci. Boo ñaa dafa bëreeg man indi forme indi doole, ma toog tagg ko waxal ko lu baax, nit ñi dama xas ma leen suba laa ko gën a mën a waxaat. Waaye tey daliñ koor gi aye lu gën a jege gën a yee, alxuraan moo ko wax. Balla Gaye gën a jege. Balla Gaye dañëw sama kër daan toog Man moo ma dugal ci naan protéine. May naan moom bu naanee benn, man may enchaîner naan pot.
Naan paquet bi.
Naan pot. Maa ngi moom ñuy dund lu bari. Du ma ko wax fii, mais ay xarit lañ. Émission bi tey dinañ ko àggali sa waaye dama ni la buñ ko làppee ba pare lañ ko àggali, mais dama ni la Balla Gaye mi ma gis su boo ñaa taxaw ak moom 5 minutes, waa Pikine ñooy mujj supporter Balla Gaye.
Looy wax ni?
Wax naa ko léegi njamaal, waxuma la ñooy ñibbu supporter ko. Balla Gaye mi dafa détourné kii xaajagul bay jeexal. Wasalaam, yàlla na Yàlla def jàmm.
Kontaan naa.